Lay metti?
Sama yenn saa yi dënn bi lay jàpp, yenn saa yi sama loxo yi lay jàpp di métti. Sama bëgg ñu dindi ko rek te Yàlla tax.
Allahu akbar.
Sonn naa lool, dama sonn parce que Yàlla na ma dimbali rek, jàppale ma.
Yërmande mbokk la gën a itewoo, ñii ku leen mën a seetaan itewoo, dimbali ko yaa ko tane, xool ci tawat bi mu ame. Doomu Adama la du mala nga la de ko. Yërmande mbokk la gën a itewoo, ñii ku leen mën a seetaan itewoo, dimbali ko yaa ko tane, xool ci tawat bi mu ame. Doomu Adama la du mala nga la de ko bàyyi xel. De ko dal ku mu dalul mbaa bokko ku mu dal. Bul ko xatal de ko yaatal nga la bul ko bundu xatal nga la fexel. Bokkoo ci tasel nang ko yéene jàmm bul ko fexel.
Suma sañoon yaay booy, duma dunduli te duma mel ni, waaye buur Yàllaay tege nattu ni moo ma ko teg, li ma war mooy ma nangul ko.
Yërmande mbokk la gën a itewoo, ñii ku leen mën a seetaan itewoo, dimbali ko yaa ko tane, xool ci tawat bi mu ame. Doomu Adama la du mala nga la de ko bàyyi xel. De ko dal ku mu dalul mbaa bokko ku mu dal. Bul ko xatal de ko yaatal nga la bul ko bundu xatal nga la fexel. Bokkoo ci tasel nang ko yéene jàmm bul ko fexel.
Suma sañoon yaay booy, duma dunduli te duma mel ni, waaye buur Yàllaay tege nattu ni moo ma ko teg, li ma war mooy ma nangul ko.
Alhamdulillah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Pape Niang social di dox ci ndimbal ak yërmande. Tey ma fas yéene leen wonati vidéo bu daw yaram, vidéo bu metti lool ci xale bu jigéen bii nga xam ne maa ngi toog ak moom, yaayam sëngeem, xolam tooy, ndax yaayam ji toog bu sañoon bu doomam feebaree moom moo koy jëlal boppam yóbbu ko hôpital taxawu doomam comme ni mu ko waree. Waaye nag ñàkk moom Yàlla suñu borom moo koy teg ay jaamam. Xale bi li muy jooy moom rekk ko xam ci feebar bu metti bii nga xamante ni moo ko dal. Mu di dafa mel ni goitre la wala sax feebar bi li mu doon du ñàkk buñ ko laajee waajuram danañu wax xale bi li ko dal lan la. Waaye képp ku mës a yëg mettit bu xoolee xale bi xam ne mi ngi dund mettit wu metti. Képp ku xam lu metti bu gisee xale bii toog dana xam ne mi ngi dund ci tiis bu méttee metti. Xale bi nag sonn na, jaaxle na. Li muy sàkku rek mooy ndimbal ak yërmande te Yàlla rek tax. Képp ku am loo ko dimbalee, numéro baa ngi noonu. Waaye képp koo xamante ni xool nga sa wërsëg xale bi xaju ci, maa ngi lay ñaan nga partager vidéo bi ngir ñu gaaw taxawu xale bi te Yàlla rek tax. Xale bi na nga def?
Ma.
Noo tudd?
Ndey Fatou.
Ndey Fatou, looy jooy? Allahu akbar. Massa massa. Allahu akbar. Massa massa.
Dama bëgg ngeen dimbali ma.
Oh.
May daal bi loolu dama sonn.
Oh.
Guddi bëccëg dama nelaw ndax métti bi muy
Ndeysaan. Allahu akbar.
Dama bëgg yéen ñëpp yéen dimbali ma, ma tegg ma di ñu ma teg.
Oh, ndeysaan, massa. Maa ngi ñaan ci Yàlla suñu borom, képp kuy yaay mbaa ngay borom xol bu laab, képp ku am yërmande, maa ngi lay ñaan nga taxawu xale bi ci mettit bi nga xamante ni moom lay dund. Loosam bi newwi na ba attanatu ko moom xale bi. Xale bi nee na du ma nelaw guddi, du ma nelaw bëccëg. Lenn rek laa bëgg ngeen dimbalee ma ko, mooy ngeen tàqale ma ak fitna bi nga xamante ni maa ngi koy dund. Lan moo lay metti?
Sama yenn saa yi dënn bi lay jàpp, yenn saa yi sama loxo yi lay jàpp di métti. Sama bëgg ñu dindi ko rek te Yàlla tax.
Allahu akbar.
Sonn naa lool, dama sonn parce que Yàlla
Oh.
na ma dimbali rek, jàppale ma.
Ndeysaan.
Massa.
Sonn naa lool.
Sonn naa lool mooy kàddoom. Ma ngi ñaan ci Yàlla suñu borom. Ana kan moo mën a wallu xale bi? Ana kan moo ko mën a jël en charge ci lu mu gën a gaaw? Ana kan moo mën a taxawu xale bi? Moo ngi dëkk fii ci Parcelle, fi nga xamante ni mooy booru marché Mame Dior. Maa ngi woo sama yaay ji nga xamante ni moom moo di yaa ndey, nekk fii ci Parcelle, ak ki nga xamante ni mooy rakkam ju baax ji di soxna Nabu. Di woo képp koo xamante ni jaamukatu Yàlla nga. Maa ngi xaar ana kan mooy woote rek ni xale bi jël naa ko en charge ngir taxawu ko, teggil ko fitna bu metti bii nga xamante ni mu ngi koy dund. Maa ngi lay masaw bu baax. Noo tudd?
Man Binta laa tudd.
Maam Binta, sa doom ji li ko dal lan la?
Da doon jàng ci internat bi, foofu la daanoo. Parce que man na 200 hôpital Seexu Xadim laa ko doon faje. Après ñu andi ma Fann. Fann faj nañ ko ba sonn, nee nañ ma extérieur rek, Maroc wala France, foofu lañ ko mën a faje.
Ndax wax nañ la ban feebar la?
Waxuñu ma ban feebar la, dafa daanu woon ci escalier yi ci internat bi. Waxuñu ma ban feebar la de.
Yan jafe-jafe mooy yi nga xamante ni moom ngay gis sa doom ji di ko dund ci métit wi nga xamante ni moom la àndal?
Metti trop, foo ko takk weesu na ko. Guddi du nelaw, bëccëg day fanaanee toog ba bët set ndax du mën a tëdd. Su tëddee des fois day fat, du mën a nooyi. Dañuy fanaanee toog man ak moom ba bët set. Di sàkku nit ñi rek ñu jàpp ci te Yàlla rek tax.
Ndeysaan.
Trop sonn na trop sax, billaahi wallaahi sonn na trop.
Lan la lay def en tant que yaay nga tiim sa doom muy souffrir ak métit boo xamante ni yow mi nga xamante ni yow yaay wéeruwaayam, yow mi nga xamante ni bu dawee yow lay laxasu, mu tiim nga tiim ko ak métit wi nga xamante ni mi ngi koy sonal, nga tiim ko bëgg koo faj, amoo loo ko fajee, gis ko muy souffrir ak métit bi, lan la lay def en tant que yaay?
Toog dañuy fanaanee toog di jooy man ak moom ba bët set. Yaay sonn naa, yaay sama feebar bi dina wér. Ma ne ko di nga wér kay. Yaay sonn naa de, wóor na Seydina Mohamed, loolu lay wax. Yaay damaa sonn torop. Billaahi dañuy toog di jooy ba bët set.
Ani papaam?
Papa mi fi.
Ndax moom yëg na li dal doomam?
Yëg na ko waaw.
Ndax mu ngi ciy def ay jéego?
Waaw, def na ci ay jéego kay.
Ndeysaan, def na ci ay jéego. Ma dellusiwaat ci xale bi, nga ne noo tudd?
Ndey Fall.
Ndey Fall. Ndey Fall, maa ngi lay masaw bu baax a baax. Li la dal metti na trop. Maa ngi leen di masaw yow ak sa yaay te Yàlla rek tax. Maa ngi ñaan ci Yàlla suñu borom, ñi nga xamante ne ñooy seetaan vidéo bi, maa ngi ñaan ci Yàlla ñu gaaw taxawu xale bi te Yàlla rek tax, ndax feebar bii day xaw ma goitre la, xaw ma ban feebar la, waaye boo leen xoolee dugg na ci dënnam bi di ko neewi ba yëg ci loos bi, continuer di ko neewi. Waaye nag léegi fan la jëm? Ci bopp bi la jëm. Yàlla bu mu àgg. Feebar bii de xaw ma lan mooy yéeneem ci Ndey Fall, waaye Yàlla bu ko Yàlla may ndam ci Ndey Fall. Li may ñaan kay mooy bonne volonté yi gaaw taxawu ki nga xamante ni mooy Ndey Fall, jàppale ko te Yàlla rek tax ci lu mu gën a gaaw. Yow mi nga xamante ni yaay yaayam, ñi nga xamante ni am nañ yéene ngir dimbali la ci sa doom ji te Yàlla rek tax, ci ban numéro lañ mën a jokkoo ak yow pour mën laa dimbali te Yàlla tax?
Waaw, 76.
76, waaw.
619 89 20. Buñ ma ci woo dinañ am na Wave.
Am na Wave, Orange Money nag?
78 124 06 56, am na Wave, am na.
Ban tur moo nekk sa carte d'identité?
Binta Ndiaye.
Binta Ndiaye mooy way juru ki nga xamante ni moom moo di soxna Ndey Fall. Maa ngi ñaan ci Yàlla suñu borom ñu jàppale ki nga xamante ni moom moo di soxna Ndey Fall mii nga xamante ni mi ngi toog ci guddi gu bët setagul, jaaxle lool. Yaayam saa bu ko xoolee li xelam di dem mooy xam naa ni sama yaay bu amoon dana ma faj, waaye yaayam tey mi ngi tiim doomam bëgg koo faj, mënu koo faj. Waaye ñu ngi sant bu baax waa kër gi nga xamante ni ñoo ko dalal fii. Wax dëgg Yàlla, moom nag dafa ñëw fii ci Ndakaaru pour liggéey. Bi mu ñëwee di liggéey, munul sànni doomam, munul daw doomam, munu ko bàyyi. Looloo tax mu ànd ak moom. Waaye ki nga xamante ni moo ko jël mu koy liggéeyal, moom tamit ñu ngi koy sant di ko gërëm, ndax moom moo dawal compréhension. Ndax am na ñeneen ñu mu doon dañ naan la yow fii munoo fee liggéey, yow munoo fi ñëw nekk fi, yow sa doom nekk fi. Loolu nekk lu méttee métti. Waaye xam naa ni moom mi muy liggéeyal, xam naa ni yaramam daw na, ndax su gisee lii nga xamante ni moo dal xale bi, xelam dina gën a dellu ci Yàlla. Ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm, di ko wax ni na ko gën a jàppale. Xëj na li tax Yàlla womat ñu ba ci kër gi, xëj na wéru xale bi la. Yàlla nañ ci am ndam, Yàlla nañ ci Yàlla may ndam. Maa ngi ñaan ci Yàlla suñu borom, képp ku seetaan vidéo bi, bu la xeeb, bul yéem. Koo xamante ni hôpital lay liggéeyee, ana waa ministre de la femme la, ana waa ministre de la famille, ana waa ministre de l'enfant, ana ngeen?
Génn leen ngeen taxawu xale yi nga xamante ne dañoo feebar te Yàlla rek tax. Ñu ngi ciy xaar ministre de la Santé et de l'Action sociale. Numéro yaay xale baa ngi noonu ci bande écran bi. Bu leen xeeb dërëm, bu leen yéem dara, lu waay am te mën ko na ko dimbalee Ndeye Fall. Wax dëgg Yàlla, jàppale ko yaayam ji mu taxawu doomam te Yàlla rek tax. Ndax ku sañoon soo amee sa doom kenn du la jiitu ci moom, lépp lu war ci moom yaa koy def. Waaye doole yamul. Ñu nga jóge ca bërëb bu sell ba di Touba. Ana waa Touba? Ñu ngi leen di jaale ki nga xamante ni ñun ñëpp ñoo ko bokk, wax dëgg Yàlla, muy Serigne Moustapha Saliou Mbacké. Yal na Yàlla yokk leeram te taas ñu ci barkeem. Jërë ngeen jëf.
Yërmande mbokk la gën a itewoo, ñii ku leen mën a seetaani tewoo, dimbali ko yaa ko tane, xool ci tawat bi mu amee. Doomu Adama la du mala nga la de ko bàyyi xel, de ko dal ku mu dalul mbaa bokko ku mu dal. Bul ko xatal, de ko yaatal nga la, bul ko bundu xatal nga la, fexel bokkoo ci tasel, nang ko yéene jàmm, bul ko fexel.
Suma sañoon yaay booy, duma dunduli ta duma mel ni, waaye buur Yàllaay tege nattu ni mooma ko teg, li ma war mooy ma nangul ko.